Kii di rafetlu bi ak Télévision Futurs Médias, benn waxtu jot nañu ak yéen ci xibaaru digg bëccëg bi. La ca gën a fës ca Ndar la ñu koy tàmbalee ak coow la woon foofee lu jëm ci jumaa yi ñu bëggoon a jëlee kon ca tefes ga. Imam ratib moo ca bëggoon a dox tànki jàmm, moom Cheikh Tidiane Diallo, mayuñu ko nag fu mu sax waxee ca ndaje ma mu woote woon ñu mu doon jéem a jubboole as tuut ñu tàmbaliwaat xeex ba. Ibadu Rahman yi ni jàkka jojee xalaate su ko di ko daaneel, lu ko mooy da ngeen jàkkaarloo kon ak ñoom. Lu jëm ci la nga xam ni moo xewoon na kon fii kon ci Rëbës, laata Rëbës sax, médecin yi nga xamante ni ñoom ñoo toll ci wàllu spécialisation ñooy laaj 11 weer yoo xamante ne nee na ña nga toog jotuñu seeni bourse. La ñu wax moo di baaxul ci lu demee ni li nguur gi samp mu di CMU, te su fekkee koppar yooyee teguñu ko seen loxo, xeex bi danañu ko gën a taral. La xewoon ca Rëbës, autopsie bi daal dinay génne lan moo faat Ibrahima Fall. Jàpp nañu ni bokk na ca ball gaañu gaañu bu mu am ba mu indil ko jëye kon ci yuur gi. Loolee kon la ñu xamle, danañu ci waxtaan la fa xew ak la ko indi. Am nañu ci gan Aboubacry Mbodj, njiital rajo la ñuy dalal ci xibaaru digg bëccëg bi. Monsieur Mbodj, ñu lay nuyu di rafetlu teewaay bi.
Maa ngi leen di nuyu.
Dinañ yaatal kon ci kanam tuuti waxtaan wi, danañ dellusiwaat it ci suuxuk gaaluk Joola ak benn soxna sa ca rëccoon 14 at gannaaw mbir mi seeti nañu ko la mu def ca wàllu ndàmpaay yooyee. Bu dee nee na mujj na ca am kër gu muy fanaan ak yeewoo, terewul ba tey ji jafe-jafe ña nga ca des na ci dikk ca kanam tuuti. Waaye it coono ba waa Sasamba fële ca département Sédhiou di dundu bokk na ca ñàkkum ambulance ak yeneen i tawat ñu leen di teg ci charrette ak moto Jakarta. Loole askan wa bëgg nañu kon mu dakk. Danañu fa fekk ji Bakary Konté ma ñu fa toogal ponk yango ni sud ñu yaatal ko. Rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias, dañuy dem ba fële ca diwaanu Ndar ak coow la fa woon mairie ba déguerpissement yu mu bëggoon a amal te mujj fa jàkkaarloo ak askanuk Guet Ndar. Imam ratib Cheikh Tidiane Diallo moom nag moo ca doon jéem a dox tànki jàmm diggante ibadu yi ak yenn ci askan wa, waaye loole mujjut sotti. Ndaje moomee as tuut sax mu indiwaat beneen coow, may ñu ko kon fu mu waxee ibadu yi ni xalaat nañu lépp sëf ñu daaneel yooyee jàkk. Dañ fay fekkee ju seeni Diop.
Ginnaaw jàmmarloo yi amoon ci diggante ibaadu yi ak ñenn ñi dëkk ci Guet Ndar, ay kàddu ñu jokkalante ko seeni diggante, imam ratib moo mujj jóg nag dox tànku jàmm ci mbir mi. Moom imam Cheikh Tidiane Diallo, juma bi na ci Guet Ndar la daje woon ñaar ci pàcc yooyee lu toll ci 20 ci ay simili. Ginnaaw ba ñu waxtaanee, coow li gën a bare, kenn ku ne déggatoo sa moroom, jafe-jafe am, coow li ni kur. Foofu nag la waxtaan bi yàqoo. Moom imam Cheikh Tidiane Diallo doon président bu imam ak ulema yi nekk ci diwaanu Ndar Géej, la mu sumboon ngir indi jàmm ci diwaanu Ndar Géej mujjul antu. Bile mooy ñaari yoon nag ay jafe-jafe di am ci diggante ibaadu yi ak ñenn ñi nga xamante ni dañu nekk ci Guet Ndar. Ñu ne ñoom seeni jàkk kenn du ko laal. Mairie bi ni daañu daaneel lii di jàkka yi. Ñenn ci askan wi nekk ci Guet Ndar ñoom ñu ni loolee ci la ñu ànd. Mbir yi tàngoon lool ci diggante ñaari pàcc yi. Ci biir jumaa ji la coow li tàmbalee. Ci mbedd mi nag file ay kàddu yu ñaaw ñu daat koy weccoonte.
Nga xam ko Ousseynou Diop di ko ñu toogal kon fële ca Ndar. Collectif bi nga xamante ni moom moo ëmb médecin yi toll ci wàllu spécialisation, ñoom xëyee nañu ak ñaxtu. Nee nañ 11 weer ngi jotuñu lu jëm ci seeni bourse. Ba tax na nag nee nañ lii bu ñu ko seetaanee du jur jàmm ci liggéey bi, rawatina CMU bi ñu war a yokk ndëgër laay. Bu fekkee nag nguur gi mi ngi wéyit ca boobee tànqamlu, ndax nee nañ leerul sax ni xaalis boobee danañu ko teg seen loxo. Buy wéy ci boobee tànqamlu nag, nee nañ xeex bi moom danañu ko gën a taral. Docteur Abdoulaye Kane la ñu dénk seen kàddu, maddu ci micro ba Fara Ñing.
Ñun jeunes médecins yi ñëpp ñëw wooyu si pour def seen spécialité. Am ñoo xamante ni sax dañoo amoon contrat ci yenn district yi, contrat yooyu lañ bàyyi pour ñëw def seen spécialité, tout en sachant que le ministère va leen dina leen jox bourse. Mais ci seen surprise bu gën a mag mooy dañoo ñëw cette année, Def nañ 11 mois, jusqu'à présent le ministère amul benn signe bu positif ou bien buy wane ne dinañ joxe bourse yooyu, wane wuñ ko. Et que conséquences yi mooy lan? Ñi ñëwoon pour inscrire dinañ abandonner parce que duñ am luñ fayee seen inscription. Conséquences yi mooy lan? Ñi nga xamante ni waxoon nañ ñu ne dañ bëgg jox sénégalais yi ak Sénégal ay spécialistes dans les zones reculées, du am. Conséquences yi mooy lan? Seen CMU bi ça va pas, ça va.
Mangook conséquences yi ci situation boobee ñuy dund ñoom docteur yi toll ci wàllu spécialisation la xewoon ca Rëbës bu ñu ca dellusee jàppale ni ka ca ñàkk bakkanam Ibrahima kon Fall moom nag def nañu lu jëm ci autopsie bi, xam nañu kon ci yan anam la ñàkkee bakkanam gannaaw ba ñu désigné benn médecin ngir mu daal di kon saytu lu ni mel. La mu wax daal moo di plaie kon pénétrante, maanaam ci dënn bi ak gaañu gaañu bu mu am ci bopp bi, loolee mujj ko indil ay lésion cérébrale, waaye it hémorragie mujj ca topp. Gannaaw nag ci anam yooyu kon la ñàkk bakkanam. Lu mu ci mënti doon, arme à feu am na ca kon yoon, maanaam dañu ko dóor bal. Loolee kon la daal di xamle néew bi nag jébbalaguñu ko ay mbokkam, dañ ña ngi ko doon sàkku ba tey ji mi ngi ci loxo yoon. Ñu am ci gan président bu RADDHO, kuréel gu taxaw ngir daal la ñu gën a dëgëral ak yelleefu doomu aadama, Aboubacry Mbodj. Monsieur Mbodj, ma dellu nuyu la.
Waaw, maa ngi lay nuyu, Ngoné.
Ñu wax kon ci li nga xamante ni moom moo di cas Ibrahima Fall fële ca Rebeuss ak seen yëngu-yëngal googee ñoom prisonniers yi ne mu mujjee mordom bakkan rot na ca. Autopsie bi kon génn na, li ñu waxagul, yow noo gis yoon wi ñu tegoogul, ndax yoonu dëgg gi la wala jàpp nga ni xëy na lañ ca war a yëpp waxaguñu ko ci?
Waaw, ñu ngi koy suivre. Dégg nañu effectivement que démb def nañu autopsie bi. Procureur de la République aussi def na autosaisine, dafa jaar ci yoon. Parce que bu amee rek yi nga xam ne am na ku faatu ci mbir yu mel nii, dañ ci war a ubbi enquête. Donc enquête bi pour mu mun a am nag, il faut que ñi def autopsie ba pare. Autopsie bi am na, enquête bi aussi ubbi nañ ko. Léegi yooyu yëpp ci yoon la, mais dañuy profiter aussi di jaalu ji ñi nga xam ne mooy famille Ibrahima Fall. Affaire bi ñun avant mu ko muy am def nañ ci communiqué pour wax ne ni que situation ji prison Sénégal nekk situation bu doy waar la, parce que respecté wuñu ak yelleefu doomu aadama. Maanaam prison yi dañuy dem ba fees, nit ñi dem ba finalement mënatuñu nooyee ci prison yi, moo tax ñu fippu. Loolu nag responsabilité état bi la incombé. Xëy na nag tey egg nañ ci yi nga xam ne ci benn drame la, drame bu doy waar la, parce que bu amee lu mot ay 27 blessés, ñi nga xam ne sax juróom-ñeent ñi ba léegi ñu ngi ci sous traitement, moom ci boppam dañu ko faatu, te ni ñu ko faatee aussi ay bal la, bal réel la. Loolu justice dafa war a ubbi enquête judiciaire, ñu situer responsabilité ñi ko def.
Ci loolu procureur mi ngi déggee ni dina leer, dina leer la ñu wax, dina leer. Loolu buñ ko waxee dafay laaj ni xëy na ñu ngi déglu ñenn ñi fële ca dik tàmbali nañu kon di leen woo ñoom ñooñu nga xamante ni ñoom ñoo yor wàllu kon garde prisonnier yi. Bu leeree ci lan la mën a déboucher, arrestation wala lan, wala loolu yëpp faw responsabilité ñu xam ku ne lan moo si sa cër kam.
Waaw, loolu enquête bi moo koy leeral. Enquête bi bu ñu ko defee ba pare danañu xam ne ci yan circonstances yi nga xam ne décès bi am ak ñan ñoo xam ne tax ñi faatu Ibrahima Fall. Bu ñu xamee ba pare aussi mun nañu am na léegi li ñuy commencé gis ci presse bi, dañuy wax ne sax ñu fi nekkoon nekkuñu woon ay nit ñu xarañ yi nga xam ne ci agent yi ay élèves la ñu woon, élèves la ñu yóbbu foofu. Bu dee loolu aussi enquête bi firndeel na ko de non seulement ki nga xam ne moo tiré ay bal wala ñi nga xam ne ñoo tiré bal bi, danañu remonter ba xam ne kan moo leen jox ordre ñi jël ñi nga xam ne ñoom amuñu expérience, excusez-moi, expérience yu mel noonu di leen yóbbu ci ay mutinerie. Parce que ku am expérience moom dana xam fan lay tirer.
Mënuñu wax fii li ñuy wax légitime défense. Légitime défense mooy maanaam da nga jàkkaarloo ak kenn, boo deful moom sa bopp mun nga ci par exemple ñàkk sa bakkan. Mais ñi nga xam ne ay prisonniers ñi ngi ci biir prison, amuñu benn arme, kenn mënul wax foofu ay légitime défense.
Mais est-ce que ñoom mënuñu indi par exemple argument que ni parce que bi ñu dégloo kon administration pénitentiaire ci seen jano boobu, dañu ni lim bu sakkan ñoom ñoo bëggoon fippu ci kanamu ñi nga xamante ni ñoom ñoo leen doon garder. Est-ce que tam bu boobaa duñu mën a invoquer xëy na ni waaw, seen vie dafa nekkoon en danger ba tax na xëy na ñu doxalee noonu, parce que dañuy prisonniers yu bari la woon quand même par rapport ak ay garde?
Prisonniers yu lu bari la, c'est vrai. Situation boo jëlee administration pénitentiaire, ñoom ci seen bopp sax ñun dañu leen di yërëm, dañu leen di yërëm, parce que tey boo xoolee nombre yi nga xam ne agent yu war a surveiller prison ak ñi fi nekk jaarul yoon. Loolu aussi responsabilité état bi la. Loolu moo tax ñun wax nañu ko pour que état bi mu jël ay mesures idoines pour mu faj ko balaa yu mel ni am. Am na ba pare nag, léegi il faut que ñu situer responsabilité yi, te responsabilité yi incombe rek administration pénitentiaire. Responsabilité yi dafa incomber aussi les autorités ñi nga xam ne ñoom ñoo leen chef. Tey dégg naa ministre de la justice di wax na ne ni que bon, danañu def ay permanence chambre criminelle yi, danañu wàññi ay détention prolongée yi, danañu def lii, mais yooyu yëpp ay promesse la, parce que affaire situation bi dafa yàgg. Situation ñun depuis presque des années ñu ngi alerter que prison yi fi ñu nekk nii nekkuwuñu ci ay conditions minimales sax bu ñu respecter ak yelleefu doomu aadama.
Ci wàllu woowu, yeneen droit de l'homme ñu ngi koy naqarlu, ñu ni Rebeuss rek mooy prison boo xamante ni da ngay ñëw, ñoo xamante ni dañuy yëngu sax ci wàllu àq ak yelleef, mais du ñu leen may ñu accéder ba ci prisonniers yi ndax condition yu doy waar yoo xamante ni ñu ngi koy dund. Ndem sax def nañu njombe, ñii di xaar ñu àtte leen, ñii war a tëdd seen peine, yenn condition ak traitement yoo xam ni mi ngi am quand même ci biir prison yi. Loolee bari na ñu koy naqarlu, et puis chaque fois dafay am ay histoire yu gën a doy waar nga koy dégg yu ñuy teg ci seen kaw ñoom prisonniers yi.
Gis nga, dañuy wax Rebeuss rek, mais boo jëlee région yëpp tey amul benn prison bi nga xam ne quantité, non, c'est-à-dire nombre de prisonniers ñi fi waroon nekk Ñi ngi ci dans les normes.
Ñu ngi ci dans les normes.
C'est-à-dire que nekkatuñ ci norme parce que depuis indépendance ba léegi tabaxuñu prison, te population carcérale bi day yokk at at bu nekk, day gën a yokk. Mu boole ci nag aussi li nga xam ne ñi ñuy téyee ñu bëri dañu leen atte ci par exemple ci dañu leen gaaw a atte. Da nga gis sax ku nekk foofu 5 at, 7 at ba ci 10 at ñi atte la, te fekk yow li ñu la tuumal sax defuloo ko. Ñi ma nga ñi nga xam ne ay innocent lañu. Mais même bu loolu amee aussi, état bi du leen jox ndàmpaay. Loolu dafa wane ne rek tey système carcéral sénégalais moo nekk ci crise bu graaw. Crise boobu nag tey il faut que autorités yi ñu jóg ci. Aussi ñun li ñuy wax ci mbirum prison pour dimbale leen la, parce que bu ñu visiter prison yi dañu leen di xelal lii ngeen di war a def pour ngeen topp ak yelleefu doomu aadama. Mais ñun ci suñu bopp des fois sax boo buggee visiter prison yi dañuy bañ. Lu tax ñi koy bañ? Parce que bugguñu ñi xam lu nekk ci biir, parce que bu ñu ko xamee dañu koy fësal. Loolu nag moo tax tey bu fekkee da ngay nëbb, da nga nëbb ba benn moment situation bi dootoo ko bu na nëbb, mooy situation bu ci produire. Bon, ñi ngi jox ay batterie de mesures, mais est-ce que batterie de mesures yi yàgg nañ ko wax?
Ñoom depuis souvent état seen argument mooy que ni ñu ngi def ay effort ci wàllu lekk bi, xaalis bi ñu leen daan jagleel yokk nañu ko, mais xëy na ci wàllu conditions yi ba tey jiitam dafa des, parce que benn néeg boo ci bëggee def lim bu sakkan, ñii di tëdd, ñii di yeewu, di sangu, ay toog ay fan duñu sangu, yooyu itam dafay dem ba xëy na ki nga denc ci kaso bi da ngay indiwaat ci xolam leneen loo xam ne sax xëy na ba muy ñëw foofu nekkul woon ci moom.
Mais loolu mooy indi ay problèmes yu bëri, parce que gis nga ki ñuy wax li nga xam ne détenu bu nekk ci prison am na ak au moins xëy na dañu ko privé liberté mu génn di dem di ñëw, mais am na ak pour mu lekk, am na ak pour mu faju, am na ak pour yi nga xam ne aussi hygiène fu muy nekk. Mais boo gisee par exemple prison yi ni ñuy feesee tey, amul droit yooyu ak yooyu état bi respecté wu ko. Te état de droit bi ñuy wax, état de droit dañuy wax traitement égal de tous les citoyens, ñëpp ci war a yem ci loi, même détenu bi dafa am ak.
Loolu nag, état bi bu demee ba mënatul ko respecter, dafa mel ni ñu ko ñun suñu justice day sooxe. Te li ñu ci gën a ragal mooy enquête yu bëri yi nga xam ne dañu leen di ubbi, mais bu demee ba par exemple ñi xam ne ni ñu ko def, dañuy sacrifier ay yenn nit rek, ñu ne ñii ñoo ko def parce que ñoom dañu néewu doole wala ñoom amuñu grade. Mais bu ñu waree remonter ci chaîne bi ba dem ba ci kaw, dañu koy nëbb. Te enquête yu bëri noonu lay demee. Te loolu la ñuy ragal ci enquête bi. Moo tax ñu ngi taxaw pour laaj que nañu def ba enquête bi ba mu egg. Ku nga xam ne tey par exemple boole nañu ci lu xew, yaa am nga ci par exemple responsabilité, ñi sanctionné la. Parce que bu ñu ko deful, lu muy indi ci dëkk mooy finalement citoyens yi dañuy dem ba finalement dootuñu am confiance ci seen justice. Loolu bu amee nag, lu muy jur, ku nekk da ngay bugg fajal sa bopp. Loolu bu amee ci dëkk rek, day yàq li nga xam ne tey kenn ñaanu ko. Loolu moo xew ci yeneen dëkk yi nga xam ne tey ñu ngi nekk ci crise yu graaw, te crise yooyu ñaanaluñu ko Sénégal. Moo tax ñuy wax pour que état bi ñu respecté ak yelleefu doomu aadama ci biir prison yi.
Mais est-ce que, monsieur Mbodj, au-delà xëy na du cas Ibrahima Fall, est-ce que amul benn ceetaan état? Wax nga sànq wàllu responsabilité, mais yéen ñi taxaw ci wàllu àq ak yelleef, parce que bi coow li amee ñëpp dañu jógandoo, organisation yi séntu woon nañ ko, séntu woon nañ ko, mais ci séntu woon nañ ko boobu, lan ngeen def pour état changé xëy na doxalinam laata ñu doon àgg xëy na ci lii mënoon a ñàkk tey?
Xam nga, ñun notre rôle mooy li nga xam ne plaidoyer bi ñuy def, parce que ñun mënuñu substituer wu ci état. État mooy war a tabax prison, état moo war a doxal justice. Ñun li ñuy wax rek mooy que état bi, lii li nga xam ne bon, signé ngeen ay charte ak suñu charte réew par exemple santuwu ko, donc yéen a war a def effort. Beneen bi mooy li nga xam ne bu ñuy demee ba gis ay suñu partenaires yi nga xam ne ñi ñuy liggéey ci prison yi, ñi def ay programme yooyu pour que ñu mun a liggéey ak administration pénitentiaire pour dimbali état bi ci lu muy liggéey. Mais état moo ñu ëpp doole, parce que ñun ay kuréel lañu rek, société civile. État moo war a def loolu. Ñun li ñuy war a def rek dafay day yokk li nga xam ne état bi lay def.
Comme ni def ay point de presse wax ba mu xam ne xëy na am na une force en face, li xew ci prison yi foog mu xoolaat ko.
Waaye ñun ci yooyu la ñu dëkk chaque fois. Ñun bi ñu commencé liggéey ci prison mot na léegi plus de 20 ans ñu ngi ci liggéey. Mun naa wax ne sax première enquête bi ñuy def ci prison, c'est les années de 1998. Ñun ñoo taxaw RADDHO ak Observatoire international des prisons, ñi saytu xool lu nekk ci prison yi, ñi def rapport. Foofu la ñuy commencé sax changer alimentation prison yi ak torture yi nga xam ne ñu nekkoon ci prison yi. Torture bokkul woon sax ci suñu code pénal, amul woon définition. Ñun ñoo tax ba finalement ñi def ay rapport ba ñu définir torture, ñi interdire torture ci prison. Donc liggéey bi ñuy def du liggéey bi nga xam ne pour dañuy buntu xatal état bi wala kii yooyu. Li ñuy ñun ci suñu rôle la ñu nekk, rôle yi nga xam ne pour ñu fonk ak yelleefu doomu aadama. Même ku nekk ci prison dafa am ak, parce que li ñuy séntu ci prison, prison du garage. Prison da nga ciy jàll parce que def nga délit wala def nga erreur wala def nga lii, ñu jéem a la par exemple redresser. Boo paree ci yooyu da nga war a génn, te dañuy war a sax boo génnee.
Ñi ngi naqarlu, monsieur Mbodj, xëy na mandat de dépôt yi ni ci magistrat yenn yi di foye similak sala rek ñu door la mandat de dépôt ni jàllale nañu ko, alors que xëy na waroon nañu mën a wut yeneen i yoon ci yenn délit yi, bañ leen a yóbbu ci Rebeuss, du yokk surpeuplement bi.
Oui, loolu mooy li nga xam ne rek yooyu yëpp il faut que état am politique carcérale. Politique carcérale mooy magistrat yi, il faut que ñu recruter ay magistrats yu doy. Il faut que aussi li nga xam ne chambre criminelle yi ñi atte mu nekk chambre criminelle permanente. Il faut que également délit yi nga xam ne ay délits mineurs, du délit yu grave yooyu, ñu bala leen téye lu yàgg, li nga xam ne mooy détention prolongée, ñi gaaw a leen atte ñi génn. Loolu mooy indi ay li ñuy wax désengorgement des prisons, ñi wàññi population carcérale bi. Mais affaire bi dañuy xaar ba affaire bi xew ba pare ñu jóg wax, bu affaire bu weesee ñi fàtte ko. Loolu nag la ñu ci ragal, te loolu bu amee day danañu amaat yeneen, kenn ñaanu ko, mais danañu amaat situation yu gën a doy waar que situation bi.
Kon dans l'urgence et puis ci kanam tuuti, lan la ñu war a def quand même pour que li xew ba Ibrahima Fall ñàkk ci bakkanam dootuñu ko dund? Parce que Rebeuss am na, mais après gis nañ yeneen prison yu ci xaw a topp, Thiès ak grève de la faim, Kaolack noonu xëy na lañ koy defee ba leneen juddu fa tam. Lan lañ mën a def ba yooyee di xaw a yëngu ndànk-ndànk ñu mën ko seddal ba ku ci nekk ñu delloowaat la ci sa droit?
Waaw, li ñu ci war a def mooy li ma la wax rek, mooy c'est-à-dire que tey yépp li ñuy wax ay promesses que chambre criminelle yi ñi fonctionner normalement, que am na ay chambre criminelle sax yi ñu commencé di tabax.
Ziguinchor, dégg naa ministre de la Justice mu ni dana ubbi chambre criminelle Ziguinchor, dana ubbi. Donc ñi ñuy yónni Dakar dana wàññeeku, parce que Ziguinchor dana mun a àtte ñi nga xam ne ñu jógee kii Kolda, ñu jógee par exemple région de Tambacounda ak région de Ziguinchor. Loolu dana wàññi yi nga xam ne yi ñu yónni fii. Mais politique carcérale dafa laaj aussi que état bi ci boppam mu recruter ay magistrats yu doy, mu tabax ay prison yu doy, mu am aussi yi nga xam ne ay budget bi nga xam ne dana permettre ñi satisfaire li nga wax ne ak yelleefu doomu aadama ci mbirum lekk, ci mbirum santé, parce que prisonnier bi bu nekkee foofu dafa war a lekk, même bu dul lekk bu muy lekk këram, mais dafa war a am lekk bi nga xam ne bu sell, dafa war a am ndox. Am na ay cellules boo duggee foofu amul ndox, te nga xool tey période chaleur bi ñu nekk, même boo nekkee ci bitti tey, nit ñi ñi ngi souffrir, à plus forte raison que boo jëlee par exemple chambre wala cellule, nit ñi dañu leen tegale comme sardine, amuñu fi ñu def sax seen besoin élémentaire, ñu nekk ci ay situation même bu ñu mun a tëdd mënuñu nooy. Loolu bu demee ba noonu, nit ñi dañuy dem ba finalement dañuy fippu. Te pourquoi ñu fippu? Parce que dee sax moo leen gënal ñu nekk ci condition yu mel noonu. Loolu sax torture la yi nga xam ne torture du jàpp nit rek di ko dóor ak, mais nga def ko ci condition yu mel noonu, loolu ci torture la bokk, parce que torture morale la. Da ngay dem ba finalement ñu ci génn, boo génnee finalement dootoo nekk nit. Te loolu dañu ko war a bañ ci état de droit. Loolu moo tax tey war nañu dépasser les promesses, ñu def li nga xam ne mesures yi ñu jël, ñu ngi koy saluer, mais mesures yi il faut que ñu appliquer ko.
Ngërëm la bu baax Aboubacry Mbodj, président RADDHO, moom lañ doon dalal kon ci xibaaru digg bëccëg bi. Jaajëfal sa xalaat ci dossier prison yooyu ñu doon indi kon ngir 13h bi. Gërëm la kon ci teewaay bi ak disponibilité bi.
Maa ngi leen di gërëm, di leen sant.
Wii ci wàllu xibaar yooyu dañu des sax ba tey ci secteur yoon ak yëngu-yëngal nga xamante ni liggéeykat yi sumboon nañu ko ñetti fanu banku ko loxo boo xamante ni ña yittewoo ay këyit wala lu jëm ci yoon indi na leen kon ay jafe-jafe. Ñuy woon ak ñoom ñoo ñee ñi nga xamante ni ñoom ñoo di nguur gi ngir ñu régler situation yooyee kon travailleur, ndax lum ci mën ci doon askan wi ñoom ñooy mujj yëg coono bi. Reportage Fatimata Ba. Jëf jégalu kon ci reportage boobee, dinañu ci dellusiwaat wax lu jëm rek ci li nga xamante ni moom mooy kon suxukaaluk Joola ak ña ca rëccoon tolloon ci 64 nit. Kenn ko jigéen ga ca nekkoon nag daje nañoo ko moom, la mu wax ca la mu def ci wàllu ko ndàmpaayam, nee na mujj na ci am kër nekk ca, waaye terewul lu jëm ci jafe-jafe kon jeexul ci moom, ndax yenn guddi yi gëmmu bët sax daf koy të. Mame Biram Diouf.
Amal taxawaay gi ngir fàttaliku suuxu bateau le Joola, jàkkaarloo ñoom ñëpp nag booloo fii ñu fi amal ay ñaan. Père Christophe Buret doon curé de la paroisse catholique bu Saint-Pierre du Port ak it Abdourahmane Tine, vice-président association nationale famille victime yi ak rescapé yi amal ko. Ñuy fàttaliku kon guddi 26 ci weeru septembre atum 2002, gerbe de fleur bi xale bu jigéen bi nga xam nag waa juróom ñàkk na ci bakkanam ak soxna si nga xam sax jot na caa rëcc téye ko. Mariama Diouf moom rek doonoon jigéen ca ña nga xam ni kon jot nañ cee rëcc.
Mbir mi bu muy am dafa fekk ma toog di seetaan télé si biir bato bi. Maa ngi ëmb 4 mois, muy xale bi bébé Joola moo taxaw nii. Waaw, boobu maa ngi ko ëmb 4 weer.
Buy fàttaliku suuxu bateau le Joola ba nga xam dund na ko ak it bakkan yi nga xam ni des na ca yaramam day daw, waaye tiis tegu ci kawam. Tey mu am lu toll ci 52 at, am lu toll ci juróom-ñeent doom, di dund ak boroom këram ca yéen. Mariama tey di wax li ko metti.
Yàlla moo tudde anniversaire bi te ku nekk sa bos dina ñëw. Lan moo tax autorités yi mënuñoo ñëw teewe lii? Baneen bi muy parents de victimes yi, ku leen jàppale. Jamono bi dafa neexul. Ñaan nañu pour ku ñu dimbali, ku ñuy seetal suñu bopp, ba léegi mënuñu ko am. Man miy jigéen moom maa si gën a dee. Lu nekk liggéey naa ko, dem naa ba sonn sax ma ne ku am 13 at di wax doo gis solution. Tonton Youssou Ndour, waaw, parce que bëgg naa toog ak moom torop torop. Jël naa samay loxo teg ko si moom, si jëmmi sëñ Fallou.
Niki Mariama, nit ñi bëri nañu di laaj ba tey la nga xam ni moom moo leen war ñu jox leen ko gannaaw suuxu bateau le Joola, waaye ñu wax dëgg loole nag ñu war ko jaarale ci ñu génnee bateau le Joola ci ndox mi.
Mame Biram Diouf la ñuy desal, mu xamal nañu janvier 2017 danañu am teg xeer wu jëkk kon fële ca Ziguinchor lu jëm ci musée bateau le Joola mémorial boobee. Alfousseynou Sow nekk ca ministère bi ñu dénk wàllu aada ak cosaan moom moo ko xamle. Kon secrétaire permanent pour la construction mémorial boobee it ma nga woon ca ndaje ma. Moom Bachir Diouf jàpp ni loolee dana am solo loolu bu ñu ko defee ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñàkk seeni mbokk ca googe kon suux. Ñu teewlu leen ci micro suñu ndaw.
Pose première pierre bi ñu ngi ko jàpp daal mois de janvier 2017, waaw, ci lañ ko jàpp. Boo amee objet ki gaañu mun nga ko ñëw teg foofu, daañu fa bind itam tur ñi gaañu ñëpp, kenn ku ne turam dina fa nekk, turam ak santam lépp dina nekk foofu. Waaw, bu ko defee yow boo ñëwee, boo fa amee mbokk bu gaañu, boo ñëwee da nga gis turam ak santam. Site bi Budodi la nekk, Budodi Ziguinchor la nekk. Waaw, Ziguinchor site bi am na 5 hectares. Mairie Ziguinchor moo ko maye, moo ñu dimbali ak conseil départemental ñoo ñu dimbali jox ñu site bi.
Muy mémorial musée bi, muy affaire renflouement bi ak lu mu doon loo xam ne su état bi jógul du nekk, parce que moom moo yore autorisation, volonté politique mu ngi ci biir. Ñu koy rafetlu di ñaan ni tamit nag ñu tabax bu ni mel ci Ndakaaru, parce que ni ñu yaakaar ne moom la ñu jàppee ñun mémorial musée du loolu. Mémorial musée du ay bâtiment ak ay photographie ñuy teg. Mémorial musée dafa doon looy xam ne ab structure la boo xam ne ci biir dafay dox di ñaax nit ñi ci delloosi seen xel, ci discipliner seen bopp, ci renforcer.
Ndaje mi kon nem la woon ñu defee ko fële ci place du souvenir. Dellusiwaat ci yëngu-yëngal liggéeykat yi nekkee kon ci wàllug yoon, 3 fanu bank ko loxo la ñu dogaloon ñu yittewoo ay këyit nag foofe fu demee ni tribunal wala feneen nekk ci ay jafe-jafe, ni nguur gi dafa war a saafara bi problème ndax ñoom ñoo ci mujj jëlee ab coono. Ñu ànd ci ak Fatimata Ba moo fa demoon.
Xépp laa def.
Agnès ci Kër Massar la bàyyeekoo, casier judiciaire la fi ut si woon, waaye xibaar bi mu fi fekk neexu ko dara.
Démb lañ déposé, ñu ne ñu revenir tey. Waaw, ñu ma ñëw tey, ñu ne ma dañoo grève. Ñu améliorer seen conditions yi, kii seen demande bi moo gën. Waaw, jàpp ci seen demande, waaw, jàppale leen tuuti parce que yëf yi métti na aussi. Nit di liggéey te amoo motivation, kii da ngay démotiver, doo def sa travail comme il faut.
Casier judiciaire, certificat de nationalité wala boog permis de visite doon ay kayit yoo xamante ne kenn mënu ko fee lijjanti tey, mu gàllankoor nag ñenn ci askan wi.
Dañuy causer ay problème quoi, ñun ñi nga xam ne dañuy wut papier, surtout que fu ñuy jege dafay sori te donc on a besoin de ça. Bu fekkee da nga war a def concours wala déposer benn dossier, ñu ne délai bi jege na, tu es obligé bon def neneen pour xaw ma sax noo war a def pour am, parce que ñi ko war a def ñu ngi nii grève nañ.
Dañuy am ay soxla yu urgent yoo xamante ni dañu koo war a laaj kayit yi pour ñu jàppale ñu si daal.
Bu fekkee ni ils voient que ñoom seen condition de travail ak seen salaire demeewul noonu, donc je pense que ni war nañ leen mën a defal ko, parce que ñoom aussi ils sont plus proches de la population que les autorités.
Ñi yëngu ci wàllu yoon ñoo bank seen yoxo 3 fanu grève mu yemook seen ñeenteelu plan d'action. Ñu ne nag fileek nguur gi mi ngi leen di tànqamlu, liggéey bi fii dina sooxe.
Gis ngeen ni semaine bee xeex nañu 3 jours, ba ñu xeexee ba pare amul benn réaction, te yéen ñëpp gis ngeen ne tey service public bi dafa taxaw. Ñun lii ñuy def duñ ci sonn, duñ ci tàyyi te duñ ci dogu te duñ ko bàyyi tant que suñuy intérêt satisfaire ñu ko ba mu mat sëkk.
Secteur justice nekk ci jafe-jafe, grève 3 fan semaine bi ñu weesu, bile semaine itam ñu sumbaat yeneen 3 fan. Nguur gi boobu ba léegi yeeyu cee yàbbi, askan wi moom jaaxle lool.
Ñi moom ñuy waxtaan kon 3 fan ñoom la ñu dogal ngir waxtaane ci at mi ñuy dëgmal ci wàllu njàng mi 2016 2017, lu ca mën a def ak dal ji jëwriñ ji ñu dénk wàllu njàng mi Serigne Mbaye Thiam xamle ni faaw ñu créer condition yoo xamante ni gone yi dinañu mën a jàng te benn jafe-jafe du ci am. Muy sàkku nag ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo féete ci syndicat yi ñuy faral di waxtaan ak nguur gi laata ñoo àgg ca yenn coow yi. Dañ ci ànd ak Souleymane Touré.
Ay jotaay ngir saytu luy indi saafara ci njàng mi, Njàng mi nekk ci ay tolof tolof yu yàgg. Loolu tax na jëwriñ bu yore njàng mi daldi indi ay coppite ci doxalinam.
Daje bi pour man point de départ la rek, waru la yem fii. Suñ fi jógee, parce que li ñuy wax naan réeroo amul, ñàkk waxtaan moo am. Comme ñoom loolu la ñu wax, dama ne talaata bu njëkk ci weer bu nekk ma wax leen ne nañu def daje, ñun ñu xam seeni jafe-jafe, ñoom ñu xam jafe-jafe gouvernement bi. Talaata bu njëkk ci weer bu nekk ñu def daje, xayma li nga xam ne moom la ñu def.
Ñuy yëngu ci wàllum njàng ak njàngale am yaakaar que ni doxalin boobule dina tax ba dal dellusi ci daara yi, ba rawatina ñu koy rafetlu.
Daje mi xëy na waxtu biñ ko def waxtu gënu ko woon a baax. L'école bi ay fan moo des pour mu tijji. Donc bu ñu woowee pour ñu waxtaan pour njàng mi ak njàngale mi ci at mi ñuy ñëw mu dal, dañ koy rafetlu. Ni ko ministre waxee, doxalin bu bees la indi. Doxalin bu bees boo xamante ne ci waxtaan lay lalu. Nee na weer wu ne dina dajeek jàngalekat yi benn yoon. D'accord nañu.
Ñun bànqaas lañu ci Haut Conseil pour le dialogue social, te dañoo war a dox pour diggante yi gën a ratax, diggante nguur gi ak syndicat yi, diggante nguur gi ak yeneen partenaires sociaux yi, ñëpp ñu yëngatu ci wàllu éducation.
3 fan dinañ ko am fii ci Saly Portudal. Ñu yëngu ci njàng ak njàngale mi fësal seeni yaakaar mooy l'école bi tàkkalikoo ak grève ngir xale yi mën a jàng ci ay anam nu mu waree.
Beneen kuréel boo xamante ni ñoom ñoom ba maire yi Sénégal taxaw nañu ngir indil njàppandal seen njiit Aliou Sall. Ba ñuy nee nañ attaqué ci mbiri Petrotim la ñu bëgg mu dakk. La ñu gis moo di ni daf di kon frère njiitu réew mi moo tax ku jukk dal ci kawam, waaye ñi ngay sàkku ca ña koy joxoñ baraamu tuuma ñu indi seeni preuve. Ñu ca doon janoo ak waaye taskatu xibaar yi Pafara Ñing.
Mbootaayu maire yu Sénégal nag ñoom dàq nañu tuuma yi ñu teg ci kaw Aliou Sall. Ñu jàpp ne moom dañ koo singali rek. Ñi nga xam ne ñoo nekk association maire yi nag ñu ngi koy indil seen jàppale.
Ñu gis ne ay fan a ngi nii wala ay weer a ngi nii, ay sénégalais yoo xam ne ñu ci ëpp ay acteurs politiques la ñu nekk ci opposition bi, dañu jóg ba sax ñu nekk ci làngu nguur gi, duma tudd tur, pour jaxase ko ak sénégalais. Te lu ëpp ci liñ koy reproché mooy Aliou Sall dafa am ay activités yoo xam ne daf koy def ci wàllu privé, dafa ko ci état.
Ne ngir ñu tëj bile débat nag, ñi nga xam ne ñoom ñoo koy tuumal dañoo war a génne ay preuve ba pare dem ci yoon.
Xam ne am nga bataaxal boo xam ne wane na Aliou Sall li mu def waru ko def, naka génne. Bu fekkee nag loolu da koy dem ba yóbbu ci yoon, Aliou Sall est prêt.
Li leen gën a jaaxal sax, nee nañ Abdoul Mbaye mi yëkkati ay délit d'initié te xamuñu fu mu ko teg.
Fekkee da nga bokk ci ñi Yàlla tànn nga jiite réew ma, kenn ëpp la ca sañ-sañ, ndax nawle nga ca citoyen, war nga ci mën a nekk premier ministre, war nga ci mën a nekk neneen bu la ko nit ñi nangaloo, sunu borom dogal ko. Boo demee bay xaatim këyit dem ba ñëw, ñun ñi ko xaatimul woon fekkeewuñu ko, nga ñuy laaj, yow mii la ñu war a delloo laaj ba yow moom, ndax yow mat nga lañ la doon doyee, wala yow lijaase yi ngay wax wala njàng ma ngay wax, est-ce que du li ngay bëgg a tiimal nit ñi parce que dafa nekk doomu diw moo tax, est-ce que yow du looloo la nëbbaloon sax ñàkk xam-xam?
Naam, ñu ngi koy song ci wet wu ne. Ñi di waa AMS ñu ngi firndeel seen jàppale ci Aliou Sall. Bi ñu janook taskatu xibaar yi nag, maire yi nee nañ ñaawlu nañu yenn comportement politiciens yi, ndax jamono ji ni ñuy defee politique dara tegu ci yoon.
Ñu dem kon ba kon fële ca département bu Sédhiou, sa Samba ak lépp 40 village ñoom nee nañ dañoo wopp wàllu ko wér-gu-yaram foofee dafa sooke loolu, rawatina wàllu évacuation bu ñu évacuer seeni malade, ay charrette ak i Jakarta la ñuy dugg. Poste de santé ba fa nekk nee nañu ci wàllu garab néew na lu fa nekk. 2014 ak léegi jotuñu dotation ca la tukkee ci infirmier chef de poste ba. Rax ci dolli bu ñu la fa nammee te weesu wut ñetti lal. Bakary Konté lañ fay fekki ji.
Sansamba mu ngi nekk ci zone boo xamante ne dafa enclavé loolu. Ñoom nag ñu ngi ci jaasi, wante am ñu ambulance pour ñu amal évacuation sanitaire yi. Loolu nag lu jafe la.
Ñun malade yi lu ñu jël fii ay saret la ñuy jël fii. Léegi sax xalaatatuñu affaire saret, moto la ñuy jël. Suñu diggante fii ak Sédhiou 30 kilomètres la. Bu ñu wooyee ambulance mu ñëw fi, balaa mu ñëw fii mu egsi fii jël malade Day fekk malade bi sonn na, day am ñoo xamante ne dañoo ñàkk seen bakkan. Ñu bëggoon tamit loolu état bi mu jàppale ñu si, parce que gis nañu gouvernement bi jàppale boo xamante ne Macky bu mu toogee ba léegi gis nañu ay ndimbal boo xamante ne bu mel ni mutuelle de santé, ay bourse familiale ak yeneen ak yeneen. Waaye ñun ba léegi ñu ngi gën a am coono, mu dimbale ñu si ambulance.
Depuis 5 at poste de santé bi amul ambulance. Depuis 2014 ñoom nag am ñu fonds de dotation ni nekk ci ay jafe-jafe.
Zone bi daa yaatu te population yi gën a bëri ñu ngi ci zone xamante zone avancée et zone mobile. Ñooñu pour ñuy ñëw fii ci poste bi loolu day jafe. Donc ils sont obligés, dañu obligé ñuy jël Jakarta ñuy ñëw, ñeneen ñi dañuy jël kii ay charrette. Médicaments yi yooyu moom day am parce que instant bi fu mu nekk nii donc dañuy am rupture médicament parce que depuis longtemps, parce que depuis 2014 ba léegi jëluñu suñu fonds de dotation te benn poste mënuñu dox sans fonds de dotation sax.
Ñetti lal kese ñoo nekk ci salle d'observation bi.
Trois lits yooyu, su ma sama infirmier bu amee mise en observation si salle bi la koy defee. Man su ma amee accouchement ci salle bi laay suivre samay accoucheur récente yëpp fii lañ koy defee. En même temps bu tawee trois lits yëpp, suñu amee deux accouchements ou trois accouchements, suñu amee mise en observation mënuñu ko fi def, on est obligé ñu daal di déplacer lits yi pour taw bi.
Chef de village dëkk bi moom nag di ñaan Sansamba mu daal di am forage bu bees, wante tam ñu daal di indi courant leeral dëkk bi.
Bitim réew ñu wax ci ak élection yi woon ca Gabon, Ali Bongo ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di ay réew yoo xamante ni jàpp nañu ni daal ay xaritam lañu bu ñu fa teewee it ca lu jëm ca lay mandargam ak palaatam nag noonu yeneen réew yi du kenn ku ko ca félicité. Am na ñu ca doon séntu ñëwuñu. Jihadiste malien bi Tal Mahdi ñu ni moom moo yàqoon mausolée yu Tombouctou, jël nañ dogal ni 9 at lay tëdd ci kaso bi. Danañ demit ba ca États-Unis, jàkkaarloo bu jëkk ci wàllu débat diggante Donald Trump ak Hillary Clinton. Jàpp nañu ni Hillary moom moo ko ca jiitu ci wàllu jéego. Ay sotu pay lañ ci àndal.
Li jëm ci wàllum réélection bu Ali Bongo Ondimba, mu mel ni nag réew yu bëri dañuy def tekk tekkaaral ginnaaw bi nga xamante ne Cour constitutionnelle fësal na résultat yi. France bi nga xamante ne moom déjà door na soppi doxalin digganteem ak réewum Gabon. Mu mel ne ay réew yu mel ne Tchad, Maroc, Washington, Paris, ay organisation lu ci mel ne Nations Unies, Unité africaine, ñoom ñëpp ne nañu tekk tekkaaral. Kenn félicité wul Ali Bongo publiquement. Réaction bu mujj bi nga xamante ne moom la ñu jot a jàpp mooy bu Organisation internationale de la francophonie. Ñoom it nee nañu jël nañu acte, waaye nee nañu tekk tekkaaral ñoom itam. Ci Afrique nag, Ibrahim Boubacar Keïta moo jot a félicité homologam bi di Ali Bongo. Alassane Ouattara def li ni mel, waaye nee na du teew ci investiture bi. Li réew yëpp nag bokk àndandoo wax mooy ne ñu ngi ñaan jàmm ak waxtaan dellu ci sa réewum Gabon ba ku nekk mën def li la wax. Jihadiste malien bi nga xamante ne moom mooy Al Mahdi te mu yàkkoon mausolée yi foofu sa Tombouctou nag, Cour pénale internationale teg na ko ay daan, 9 atu kaso moom la nar a tëdd. Ca fàttali nag, mausolée yooyu le dañ leen classé woon ca patrimoine mondial de l'humanité. Moom nag li mu jot a plaidé mooy coupable ca ubbite procès bi, waaye nag naroon nañ ko teg daan yu gën a metti, waaye ñu wàññil ko ba ca 9 at. Moom nag mooy jihadiste bu njëkk bi nga xamante ne ñi ngi koy jugé ci Cour internationale de La Haye. Expert aux Nations Unies yi nag ñoom ñu jàpp ne daan yi ñu teg jihadiste bii di Al Mahdi dina tax nag ñu bëri ñi nga xamante ne ñi ngi doon def ñaawteef yi ñu mel dakkal ko. Débat télévisé bu njëkk nag amal nañ ko diggante Hillary Clinton ak Donald Trump. Sa jàkkaarloo googule nag mu mel ni Hillary Clinton moom moo jël les devants, mu taxawaloon nag benn stratégie bu dëgër boo xamante ne mayul benn yoon adversaire am mu teg kàddu boo xamante ne nit ñi mën nañ ko dégg. Ay critiques yu bëri Hillary def ko ci wàllum racisme jëmale ko ci Donald Trump ak ay njuuj njaaj yoo xamante ne jot na ko def ci ay entreprise yi mu yoroon.
Liñ ci mën jàpp nag mooy ne Hillary Clinton moo jëw raw gàddu gi ci débat télévisé bu njëkk ci seen diggante. Waaye Donald Trump moom, li mu def bi débat bi jeexee mooy dem taxaw ak taskatu xibaar yi, xamal leen ne moom moo gagné. Waaye taskatu xibaar li ñaaw lu jëf gi ñu mel, ndax ne nañu bi mooy première fois ñuy gis candidat à la Maison Blanche pare débat télévisé ñëw janoog taskatu xibaar yi di jaay.
Aïssatou Paye, ñu gërëm ko. Yegg si ci yéen kaay lu ñu xëyee ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ibrahima nee na Ibrahima fetal moo ko rey. Nañu dem ci L'Observateur te fiñ ci ko ndax lépp leer. Ibrahima Mbaw, ñu gën koo xam ci Ibrahima Fall, di waaji faatu woon keroog ca 100 mètres ba détenu yi doon yëngal kaso ba. Docteur Ibou Thiam di médecin légiste te hôpital Aristide Le Dantec def na autopsie ba ñu ko santoon, waaye wax ji gudd gàtt. Docteur Thiam nee na autopsie bi nee na Ibrahima Fall balu fetal la ñu ko dóor ci bopp moo ko rey. Mu di lool. L'Observateur nee na ñu setal ci garde pénitentiaire yi du yomb. Li ñuy lijjanti kay moo di garde bi ko fital moom Ibrahima Fall ba mu koy def, ndax daf doon aar boppam, maanaam li ñu naan légitime défense am, ndax dafa lamboo caay-caay boppam ba fetal ko ci coobare boppam. Mbokk yi Ibra Fall yi doon laaj seen néewub doom, léegi tey kilifa yi gàllo wàllu yoon ci réew mi, mu di autorité judiciaire yi, boole néew bee kayit yuy firndeel li ko rey di certificat de mort jox leen. Walf Fadjri nañu enquête bi jëm ci xam lu rey Ibrahima Fall ci Rëbës, enquête baa ngi wéy. Autopsie bi génn na, nee na Ibrahima Fall bal nañu ko dóor ci bopp mu dee. La Sénégal nañu Ibrahima Mbaw, ñu gën koo xam ci Ibrahima Fall, mi faatu woon keroog talaata 20 fan ci weeru sàttumbar ci manifeste yowoon ci Rëbës, sikki sàkk amatu ci léegi. Waa ji balu fetal la ñu ko dóor mu dee. Résultat autopsie yi génn démb moo ko wax. Ay góom yu xóot teya la ñu gis ci dënnam, gis ko ci bopp bi. Ay mbokka moom Ibrahima Fall, yéenekaay bi nañu nee nañu ko dóor mbaam war koo bàyyi ak nopp yi. Ginnaaw rey nañu seen doom, nañu leen jox léegi néew bi ñu suuli ko te yoon di justice def ab liggéeyam. Populaire nañu autopsie bi feeñal na ne Ibrahima Fall dañu ko duma duma yu miti ba noppi fetal ko tegal ko ci. Ñu teg waa joojee te yëkkati ñeneen ñoo xam ne ba ñu faatu ak léegi mën na 14 at, mu di ñi faatu ci suuxuk batalo Joola. Sud Quotidien xëy ko ci xëtamu njëkk, xëy ñu xamal ne bés ni tey la woon 26 ci weeru sàttumbar ba batalo Joola suuxee ci waxi Gambie, 14 at ci ren, waaye jànge wuñu ci dara. Idrissa Diallo bu collectif gi ëmb Lora Funi batalo Joola yi ni ñu ci biir yéenekaay bi, président Macky Sall moo war a am courage bu toll ne bi mu amoon ci mbirum Hissène Habré ba ñu ubbi waat dossier batalo Joola, atte ko ngir lépp leer. Le Quotidien nañu ñi des ci batalo Joola seeni mbokk ñi ngi ñaawlu 14 at yoo xam ne dossier bi dara amu ci, demul ci ngi dikkul mbay laar. Enquête dina kay nañu waaye Lora Funi batalo Joola yi nanguwuñu tey nee nañu ànduñu ci ñuy fàtte mbirum batalo Joola. Walf Fadjri nañu boo demee Casamance, askano foofee li ñu bëgg mooy ñu ubbi waat dossier suuxuk batalo Joola, atte ko. Rewmi Quotidien nañu ñi seeni mbokk des ci batalo Joola li ñu bëgg moo di état bi jël bésub 26 ci weeru sàttumbar def ko Patriot Day, ñun ñëpp ci réew mi ànd jagleel ko ñi des ci batalo Joola. Lu ñu gëj a gis, gis nañu ko tey ci La Tribune. Karim Wade muy xàqatay ba déggéeje di feeñ, photo baa ngi ci journal bi. Journal bi nañu li état bu Sénégal doon sàkku ci France, muy immeuble Karim Wade ak Bibo Bourgi am ca France ñu teg ci loxo, loolee justice bu France bañ na ko. Tax Tribune nañu Karim daan na état bi ca Paris. Populaire nañu Paris nee na du dépouiller ay concitoyens. Le Quotidien nañu état bi ñàkk na lam doon def lu ca Paris. Enquête dina kay xëy ko dëggal, état bi ñàkk na xeexam ba Karim Wade ca Paris. Le Témoin ne ko ñàkkati kay ngay wax. Ma wax ci lambu ji, le Puma de Fass xëy na di face à face ak waa Fass ci sunu lambu. Yëral yéenekaay bi, Papa Sow nee na ca Fass gaañu duñu waxante dëgg. Fass manqué wul dara, am na lépp te buusewul mètre, moo war a tax ñu xoolaat écurie bu Fass. Papa Sow ne waa sunu lamb ca Fass xol yi jubóowuñu, faaw dañuy bàyyi parparloo gi tey waxante dëgg te moytu mbirum kalan. Papa Sow ne kuy kilifa ci écurie Fass rek interpellé naa la wax ak yow, waaye ba fi mu nekk nii amul kenn ci ñoom ku ma ci faale.
Gërëm ko bu baax Mamadou Mouhamed Ndiaye, jaajëfal leen bu weer yéen ñu àndaloon benn waxtu ba léegi. Rédaction bi incha Allah dana dellu si 19h30 20h ci yeneen i xibaar. Ñu yendu jàmm ak programme Télévision Futurs Médias ba ci kanam tuuti.